Waaw, xam nga, man li ma jàpp moom mooy solution bu njëkk, comme waa ji moom dafa laajoon sax ñu koy dimbalee ay solution, comme livre bi réer na. Solution bu njëkk mooy ñoom soit ñu wax ci
À l'instant, Ahmed, doguma la, image yi moo nekk di am fële ca université Cheikh Anta Diop à l'instant même, à l'heure où on est en train de vous parler, université gi boy.
Intifada.
Non, xam nga, man de li ma jàpp ne moo leen gën a merloo mooy kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati nañ ko ca assemblée. Parce que ay nit mënuñoo xeex seen àq ak seen yelleef, am fuñ ci toll, yow nga jénn waxatoo sax nooy saafaraa seen àq ak seen yelleef, maanaam naan loolu sax warul am, loolu dañ ko war a supprimer. Te man jàpp naa ne boo doonee dirigeant, am na moment yoo xamante ni soit da ngay wax luy defar, soit nga noppi. Te ñoom dafa mel ni noppi da leen të. C'est-à-dire mënuñu noppi, te bu ñu waxee wax ay musiba. Donc situation bi nii, pour man li ko gën a yokk indi ko moom mooy kàddu yi nga xam ne yëkki nañ ko fële ca assemblée. Beneen bi foofa na wax na ko, xam nga yii yëpp dafa tàggoo woon. On devient de plus en plus violent. Nous sommes un peuple maintenant très violent. Ku mer toj, ku mer yàq, ku ñu jàpp dóor, ku ñu jàpp def nangam. Bu ñuy wax sax du ñu wax avec courtoisie, te ñu ne dëkku teraanga lañ. Loolu problème la bu mag. Mais li foofu wax, li ma ci bëgg a yokk, attirer ci attention nit ñi, xam nga dafa am lu xewoon ci année yi passé, ñu taal ay bibliothèque, saccagé yenn lieux yi, restaurant ba ñu dem caxat caxatee dund ma. Est-ce que rectorat bi, parce que question boobu laa posé bi ñuy wax waru woon a autoriser police dugg fa, waru, est-ce que day toog seetaanaat loolu am?
Day sécuriser.
Surtout ña fay liggéeyee, parce que ñun ñëpp xam nañ ne, parce que ñu ci bëri si yéen nekk ngeen ay étudiants, xam man jànguma. Souvent entre professeur bi ak étudiant bi, souvent entre employé rectorat bi ak ñi étudiants yi, du ñàkk ay ñagas-ñagas am ci.
Entre COUD ak étudiants yi.
Oui, du ñàkk ñagas-ñagas am ci souvent. Maintenant, la plupart du temps, genre manifestation yi bu amee ak nit, dañuy profité parfois ca ka ñu jàppaloon ak mer, dem di ci fajaale mer. Loolu nag su amee, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fa ay kilifa, il faut ñu jël ay matuwaay. Mënuñu bàyyi à la fois ñi fay liggéey, à la fois li ñëpp bokk, ñi mer di ko yàq.
Ñu caxat caxatee.
Waaw, loolu laa jàpp ne looloo waral ñu jël seeni devant, parce que li xewoon daf leen a yee par rapport ak bibliothèque ak cuisine yi ñu doon caxat caxatee ci manifestation yi amoon année yee passé.
Ndiaga, ñoo ko gisandoo, kenn mënu leen calmer fi mu toll nii. Mais est-ce qu'il ne serait pas vraiment préférable de privilégier tout de même les négociations? Est-ce que le mutisme du ministre de l'Enseignement supérieur diggante bi yëngu-yëngal yi commencé ak léegi yoon la? Parce que du communiquer rek kay doy, dinaa tàmbali fay le 5, buñ la xuppaatee nga ni dinaa tàmbali xëy mardi, jéem a entrer en contact avec les étudiants et puis trouver un consensus de ko gën.
Kan? Parce que ki lay defal, ki ngay defaloo médiation, day fekk nga am loo réserve ci wàllu confiance, nga xam ni li ngeen di nar a waxtaanee di nga ko gëm. Mais boo xoolee bi étudiants yi tàmbalee ak communiqué yi génn yëpp, mooy étudiants yi amuñu confiance ci ñi leen xam ne ñoom ñoo leen jiite. Léegi nag nit ki boo amul ci moom confiance, te ñu bari boo ko dee jàng, ñàkk confiance bi étudiants yi am ci suñu njiit yi tàmbaliwul tey. Tàmbaliwul ci affaire bourse yi de. Maanaam liñ leen doon wax ci ñoom bi ñu nekkee ci doon opposé ci jamono jooju, liñ leen daan wax gëmloo étudiants yi yu baree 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 bari, étudiants yi defe ni solution bi moo ngi ci loxo ñii. Te bi ñu ñii toogee ba léegi, lañ leen daan dig ak lañ leen daan wax, ñii nekkuñu ci. Te ñi ñu doon yàq seen der muy pouvoir bi passé, ci loolu la étudiants yi, ci loolu la ñuy dund ba léegi.
Parce que démb ba doguma la Ndiaga, dégg naa benn étudiant ci yëf yi mu taxaw naan seule la lutte libère, parce que il a même cité Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nii la ñu ko sante woon, nii la ñu ko war a defee. Je sais pas si vous avez vu la vidéo.
Xam nga lu waral loolu?
Mais c'est une vidéo très
Walaay dama ci doon dikk. Gis nga, nit ku nekk li nga jàng ngay tari. Te jàpp nañu ni xeex bi leen Ousmane jàngal ca ba muy dem, étudiants yi génn accompagner ko ci bi muy wuy ji justice. Xeex yooyu nga xam ne étudiants yi dañ koo xeex ci projet bii ba fu projet bi yem, étudiants yi dañ see participer. Xeex yooyu ñu daan déy étudiants yi, tey moom la étudiants yi di tàmbali. Te liñ ci njëkkee moom mooy tëgg bool yi nga xam ne moom la Ousmane woote woon 20 heures. Moom la étudiants yi tàmbalee woon ci université di tëgg bool. Yemuñu ci tëgg bool sax, ñuy tëgg li nga xam ne mooy popel yi ya nekk foofu. Léegi nag la sa des moom mooy sànnantey xeer yi fi xewoon. Sànnantey xeer yooyu la étudiants yi ne jàpp ni seen àq ak seen yelleef, baax ma, seen àq ak seen yelleef Liñ koy mën a jotale moom mooy xeexu démb ba moom mooy andiwaat xeexu tey bi. Ba seen àq ak seen yelleef. Mais gën naa garaaw fi étudiants yi nekkee. Parce que dañoo jóge léegi bàyyi étudiants yi, maanaam di wax ne étudiants yi waruñu leen a fay bourse. Mais dañoo jël li gën a garaaw mooy waxatuñu wax étudiants yi, mais parents étudiants yi la ñuy wax ne yéen doo leen ay jàmbaar ci seen i doom.
Te loolu aussi buñ ci taxawee, parce que aujourd'hui maa ngi koy wax léegi, médiation mu ngi waroon tàmbalee njaga tout de même ci député yi nekk Assemblée nationale. Je pense que ñoom ñëpp bu ñu porté woon la cause des étudiants, coow li du yegg si fii mu yegg si.
Ñoo yàq nag médiation bi. Dafa médiation bi dafa yàqoo ci ñaar. Benn bi, première bi moom mooy bi ñu bàyyee étudiants yi di xas parents étudiants yi. Ab député taxaw Assemblée nationale, ñu fal la di la fay ci xaalis, parents yii nga xam ne tey ñoom ngay xas ne duñu ay jàmbaar, ci dañ leen a yoral seen doom ci primaire, seconde, lycée. Kon ku ci nekk université waroon ngaa am jom, am looy denc di dajale ci kees bu sa doom nekkee université nga mën ko koo yoreel. Mais doonatul problème ak étudiants yi, mais yaa ngi xas parents wu étudiants yi ne duñu ay jàmbaar. Mais beneen bi li gën a grave moom tey boo demoon tey ci ñi nga xam ne mooy waa Pastef, ñu baree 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 bari, Caaroy 44 dafa amoon ñu génn di ñaxtu, yoroon ay brassard rouge. Étudiants yi jàkkaarloo policiers yi. Tey boo demoon ci statut, ñu baree baree bari bari ci jeunes yi nga xam ne dañoo nekk Pastef, dañuy joxañ baaraam tuuma Jomaay la ñuy wax ni ko teel na, teel na, wan ni ko Jomaay réew maa ngi tàq, pour wane ni histoire bii maanaam yoonu Sonko nekku ci. Te bu doon matt mu ñuy taal, Sonko moo dajale matt ma, moo tax a nii woon. Nga xam ne bu ëllëgee ci li ñu ci programme Jomaay, Ousmane da ciy jouer rôle bu am solo ci mu am lu baax wala mu am lu bon. Te digg yi ñu diggoon étudiants yi, Jomaay waxul woon de. Ousmane moo waxoon. Bëri na luy dal Sénégal, doo dégg ñu ni Jomaay jugal, Ousmane la ñuy wax ni jugal. Li ñuy vaar Jomaay 1 % la, li ñuy vaar Ousmane 99 % moo ci ëpp, parce que moo ëppoon lu mu waxoon ci projet bi. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne waa Pastef si boppam sax jël affaire étudiants yi, jël ñi doon ñaxtu bërki démb ci Thiaroye 44 bi, jël lépp di ko statut jëmale ko ci Jomaay, mooy que médiation du gaaw. Parce que tey Ousmane tey bu jëlaatoon étudiants yi dajale leen, jël ministre bi dajale leen, dañ naan Ousmane moom moo régler problème bi, mais duñu wax ni président de la République moo régler problème bi.
Momo, fi Ndiaga daanelee xëy na foofu laay tàmbalee ak yow, mu di médiation bi xëy na bu ñi ci waroon taxaw taxawoon, coow li du yegg si fii nga xamante ni nii foofu la yegg si.
Avant maa ñëw ci médiation bi, nga baal ma, xam nga li wolof di wax naan deretu téegal du mooy luppab boroom. Dégg nga wolof boobu? Non, dama bëgg xam ndax dégg na wolof.
Bu ko déggee Topp tekki moo ciy topp yow continuer Ñu dégg olof dégg nañ, waaw, man ak Paa Ndiaga dégg nañ.
Dégg naa la rek.
Dégg ngeen. Xam nga ndeysaan fan yii Waaw, xam nga fan yii yëpp nag du may nangu ñu.
ak climat bi.